Abdou Karim, Abdou Karim, Abdou Karim, ana sa power bank, ana sa power bank.
Merci Khadija.
Sécurité am na ko ci doon yor power bank.
Jërëjëf, merci beaucoup. Mbokki PUR, asalaamu aleykum. Ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu ki nga xam ne moo waral lii lépp, muy suñu baay, di suñu kilifa, di suñu sëriñ, waaye di suñu allié ci politique, muy Serigne Moustapha Sy.
Power bank, power bank, power bank. Eh, Papa Ablaye.
Serigne Moustapha Sy, jërëjëf.
Papa Ablaye.
Serigne Moustapha Sy, jërëjëf. Serigne Moustapha Sy, jërëjëf. Ndax dañoo mat bàyyi mag ñu kilifa, bokk ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, xam liy seen responsabilité ci réew mi, ba pare assumer responsabilité boobu, taxaw ko. Sëñ Moustapha Sy, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Yàlla may ñu ànd ak moom ba fa nga yegg. Mu ngi ñaanal di ñaanal réew mi. Sëñ Mame Cheikh capitaine, mu ngi leen di gërëm. Sëñ Ababacar ak waa kër gi yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen wax ngeen jottali góor gi ci nuyoo, di wax waa mbokki PUR ni am nañu mbégte ci suñu ànd ak yéen waa PUR. Te ki leen ko taxawal nag di Cheikh Ahmed Tidiane Youm. Habib Sy wax na lu bëri ci moom, waaye taxaw na fa taxaw boo xam ne taxaw bu ànd ak dignité la, mën a défendre PUR ci biir coalition bi, waaye mën a défendre coalition bi ci biti, ndax loolu mooy ànd. Kon tey dañ leen ñëw pour célébrer l'un des plus grands partis politiques du Sénégal, muy le PUR. Di célébrer seen 25 at, muy 25 ans, loolu tuutiwul. Bëri na tey ñu nekk fii ci biir stade bi, 25 ans la ñu am wala lu yées 25 ans. Ma bëgg a wax ak Sénégalais yi tuuti ci li ma xam man ci PUR, parce que Sénégalais yi am na ci ñoo xam ne ba léegi soo waxee PUR dañ koy jaawale ak daayira. Naan président PUR kilifa diine la, am ay daayira yoo xam ne Sénégal yi xam nañ ko. Waaye le PUR est un parti politique et l'un des plus grands partis politiques du Sénégal. Sama ànd ak PUR ba bi ñuy commencé ànd, am na lu tuuti ma xamoon ci PUR, waaye ci ànd bi laa découvrir ndekete li Sénégal am Ci li ñu war a gën a mën a ràññee ci ay intellectuels, ay cadres les mieux formés au Sénégal et dans le monde, ñu ngi ci biir PUR. Ci suñu ànd ak PUR la ñu jàng ni xam-xam ci politique, xarañte ci politique ak gis-gis ci politique, boo koy wër, ñëwal fekk ci waa PUR. Ci suñu ànd ak PUR la ñu découvrir ni ñi ñu gëm ñun waa Pastef te ñu nekk ci Yewwi Askan Wi gëm ko, mooy ni politique la ñu bëggoon gëm loolu mooy politique, mooy naxaate, jël loo moomul, dige loo gëmul, jël alalu réew mi ak manque loyauté. Ndek na loolu du politique de. Gis nañ ko ci PUR ba mat sëkk. Moo tax ma ne yéen waa PUR lay waxal, suñu ànd bi du jaaxaan du neen, suñu tànk seen tànk, seen tànk suñu tànk. Da ngeen ne quand c'est pur je m'engage, mais quand je m'engage c'est pur. Est-ce que dégg ngeen wax jooju? Quand c'est pur je m'engage, mais quand je m'engage c'est pur. Suñu ànd bii ni ñu nawee PUR ci li mu doon te seeni couleur reflété ko. Plus ban couleur moo gën a pur que le vert et le blanc? Ces couleurs, ces couleurs de notre religion, mais ces couleurs de la verte Casamance. Moo tax ma ne boole PUR benn la. Xam nga tey ku dugg ci stade bi, boo moytuwul nga ne est-ce que du Allez Casa moo fi nekk, ndax couleur yi ñu bokk muy le vert et le blanc. Moo tax ma bëgg leen wax dara lu gàtt. Yewwi Askan Wi, Cheikh Ahmed Tidiane Youm da koy wax tout le temps ne Serigne Moustapha Sy nee na la ngay def, def leen ko sur le terrain, moom li muy def moom koy def fi mu nekk. Moo tax ci zaahir comme ci baatin xam nañ ni suñu ànd gi ñu ànd Yewwi Askan Wi, ànd boobu mooy soppi Sénégal ba faw. Est-ce que gëm ngeen loolu? Est-ce que gëm ngeen ni dans 12 mois bu soobee Yàlla, dans 12 mois bu soobee Yàlla, kay jiite Sénégal ak ñi ñuy àndal ñu jiite Sénégal, est-ce que xam ngeen ni génnul fii? Xam ngeen ni génnul Yewwi Askan Wi? Incha Allah bu soobee Yàlla, moo xam sëñ Moustapha Sy lay jiitu wala Ousmane Sonko wala Khalifa Sall wala Malick Gakou wala Déthié Fall wala Aïda Mbodj wala kenn ku ci doon, waaye daal 12 mois ki ñuy toogal ci le président génnul fii, incha Allah. Moo tax nag dinaa daaneel sama wax ci tànkaafuwaat ki nga xam ne mooy Macky Sall. Xam naa de, dégg naa ni addunaam yépp mën ko jagleel xërëm ak xarga fuufa. Bu dee ay xërëmkat yuy wëri ba Inde ñoo ko gëmloo ni mun na toogaat fii au-delà du 25 février 2025, ndax xam ne xërëmkat yooyu waxuñu ko dëgg de. Bu dee ñi ko wër ci ay faucon di ko gëmloo ni mun na sukkandiku ci armée ak gendarmerie, particulièrement ci gendarmerie ak police ak justice, pour toogaat fii au-delà du 25 février, ndax nañ ko. Macky Sall, li ma ko bëgg a wax mooy ay mbiram dafa jeex tàkk. Bu déggul olof, ma wax ko ci pulaar.
Gasi. Ku déggul pulaar wax ko ci français, c'est terminé. Ku déggul français wax ko ci joola, bambam. Ku déggul joola wax ko ci soose, abanta. Ku déggul soose wax ko ci angale rek, mooy game is over. Ñu ngi ay waxtaan ba pare, ñu takk ay bagaasam. Te nag fu may daanale, Macky Sall yàgg naa tooñ ay nit ci réew mi. 12 ans yi mu toog yëpp, 12 ans wu tooñ la ak lor doomu jàmbur yi. 12 ans yi mu toog yëpp, 12 ans jaay doole la ak essayé toroxal nit ñi. Waaye nag am na benn mbay boo xam ne maa ngi koy wax Sénégal yëpp, nañ ñu déglu lu am solo. La paix et la stabilité dans ce pays mooy suñu matière première ñun. Moo jiitu pétrole, moo jiitu gaz, moo jiitu or, moo jiitu zircon. Macky Sall moo fi nekk président bu njëkk a créé ay milices, ay milices, ay samba boy, dugal leen ñu jaxasoo police, yor ay lance-grenade, yor ay fetal, di ko tiire ci Sénégalais yi. Loolu kenn du ko nangu ci réew mi. Ñu ngi koy dànkaat pour une dernière fois mu téye ay milices, ndax ku xool li fi daje xam ni bu doon créé ay milices rek yomb nañu lool, ndax ndaw ñi fi nekk ñëpp dañoo nekk seen digg doole, entraîné leen ba mën li ñu leen doyee. Koo ci joxoon gànnaay mu ñëw xeex yi. Na téye ay milices, ndax li xew keroog ci corniche bi, ay milices Macky Sall yor ko ay grenade lacrymogène ak ay fetal, ba alkaati yi ñemewuñ leen jàpp, ne faw ñu jël ma dugal ma ñoom seen fourgon blindé pour bañ ñooñu téye ñu ay fetal. Loolu gàcce Sénégal la, te maa ngi dànkaafu Macky Sall, ndax benn bis bu laalee benn ci leader yi nekk, le peuple va le sortir du palais. Te ça va terminer comme Patrice Sonko, comme tous les dictateurs yi nga xam ne doon nañ ko. Mbokk biir rassemblement bi dal na tey, waaye ñu doon ba mujjee suñu rassemblement, ndax daje yi ñuy daje dafa am solo. Message bu ñuy lancé au monde entier que Macky Sall est politiquement et sociologiquement minorisé dans ce pays. Suñ fi toogoon ba 2 heures du matin, kenn du fi jóg dem yoonam. Waaye moom saa yu dajale ay nitam, balaa ñoom ñu jël kàddu gi ñu dem seen yoon, parce que c'est des foules transportées ak ñu ñuy fay ay 2000 francs ak ay 5000 francs. Ñun bokkuñu ak ñoom, ñoom bokkuñu ak ñun. Moo tax nag loolu xam nañ ko. Dama ne kenn du ànd ak sëñ Moustapha Sy ñu koy fay pour mu ñëw wuyu si sëñ Moustapha Sy. Kenn du ànd ak Ousmane Sonko ñu koy fay pour mu ñëw wuyu si Ousmane Sonko. Xam nañ ni ay militants dëgg la ñu am, ute naag ñi ñuy transporté, ñuy nag ñuy fooy seen xel. Moo tax nag fi may daanele, nii daje bi rafete tey ci Géejawaay, ni mu rafetee woon keroog ci Kër Massar, ni mu naroon rafetee keroog Mbacké, ñu tiit ba interdire ko. Yewwi Askan Wi dina jàpp dat fan yii. Bëgguñu méga meeting de, giga meeting la ñu bëgg, giga meeting la ñu bëgg. Ndax xam ngeen ni capacité bii PUR am, Pastef am ko, Taxawu am ko, keneen ak keneen am ko, amul fenn fu ñu mën a contenir fii ci Sénégal. Waaye dañoo bëgg rassemblement boo xam ne 100 000 Sénégalais dañ fa daje, ba Macky Sall xam ni xajuñ ci moom, ba Macky Sall xam ni duñu moroomam, ba Macky Sall xam ni jeexal na ci réew mi, ba Macky Sall xam ni bis bu jógee dox jëm palais, dara mënu koo sauver, du police, du gendarmerie, du armée. Je vous remercie. Asalaamaaleykum.
Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup, président Ousmane Sonko.
Balaa ñuy continuer, dafa am beneen